Lay doon te mën na la jural lu ne, day xasanu, di am xet, di gën a yokku, di gën di ñuul. Am nañ fi produit yoo xam da koy teggi der boobu ba mu set wecc, nga sa der bu bees ñëw nga di ko dundal. May dellu nag di ñaax nit ñi ñu delluwaat ci seeni yaram, li leen Yàlla bindee ñu di ko jëfandikoo, di jël ay produits yu mucc ayib te bàyyi yenn produits yi xaw a yéeme yi. Waaw, ñu ñëwati nag, ku nekk xam na ni ku ne rasta ne soxna na fi Fallou Fall. Am nañ fi ay produits yoo xam ne pour produit karaw la, maanaam ñiy def rasta, sa rasta day sëq Liis te du ruus.
te liis.
Ñi nga xam ne tamit seen bopp yi dafa am siti, am nañ fi produit crème boo xam ne dafa ànd ak shampoing, ànd ak démêlant boo xam ne moom ngay jëfandikoo sa karaw. Ah, ñi ko jëfandikoo yëpp balaa une semaine daal woo nañ ñu sant bu baax a baax, tubaar fakàlla.
Mbokk internet yu BG TV yi, maa ngi leen nuyu di leen wax nag yéen a ngi sama rubrique Tout dire. Tey nag ma dalal sama consoeur, ma dalal koo xamante ni nee naa ko ku toog jàkkaarloog moom di nga ko xam, ndax kenn dootu ko présenté si biir milieu bi, mi si milieu showbiz bi ñu nekk, mun naa ko tuddee te milieu animation bi ñu nekk. Asta Diop tey laa dalal, ñoo seesi ko fii si butigu alalu sëñ Saliou. Ah, ñu fas yéene toog waxtaan, te xam naa ne nag su ma ko laajee dina ma tontu, ndax moom sama xarit la. Asta, ziar naa la.
Fay naa la, Ami Niang, di la nuyu nag bu baax a baax, di am nag mbégte, contentement li nga bàyyi lépp li nga jàppoon, daal di ñëw fi nga xam ne rek mooy ci sama diwaan, fekk si ma pour dalal ma. Nuyu naa la bu baax a baax, di nuyu nag mbokk internet BG TV.
Bour Gueweul TV.
Bour Gueweul TV, nuyu naa la yéen ñëpp.
Gis ngeen nam dañ ko namoon nii, xam naa sax yéen boo leen jàkkaarloog moom di ngeen ne namm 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 nañu kii fan la nekkoon. Ah, yooyu yëpp nag dinañ ci ñëw, lu tax ñu gëj ko gis, lu tax ñu gëj ko gis ci écran beeg yooyu yëpp dinañ ko gis. Mais Asta, pour ñu lay seetaan nag, mun nga ñu briefinal tuuti kan may Asta Diop?
Voilà, Ami Niang, ginnaaw bi ma nuyoo ba pare, di la wax ne rek Asta Diop nag benn taalibe dong la, taalibe Sëriñ Abdou Karim borom Makaarim ak Axlaa. Maa ngi ziyaar bu baax a baax sama wasila boobu. Nee naa la Asta du kenn, benn yaay Fall la, benn xale boo xam ne la, xale bu bëgg liggéey, xale boo xam ni tubaarkàlla. Nee naa la damaa juddu rek, macha Allah, nekk ci li nga xam ne rek mooy dóor waar. Lu ne nag laal naa ko, lu nekk rek laal naa ko pour egg fi ma egg.
Asta, foofu laay ñëw, parce que xëyoo rek nekk présentatrice. Am jàng nga, xam nga, am nga si yu bëri loo nekkoon. Léegi nan nga def? Mu nga ñu wax tam tuuti si jaar-jaar yi ba pare, nan nga def ba yegg si fii ba nekk animatrice?
Ami Niang, animation bi, su ma la waxee li tax ma commencé ko, foog naa ni dafa metti, parce que xale laa ci samay âge, ku ma gis dina xam ne xale laa, mais bon, sama jaar-jaar dafa xaw a doy waar tuuti. Dama doon jàng école, di jàng ba war a def BFEM, mais ci biir jàng bi yëpp stable ma, mooy famille bi stable. Ma nekk ak sama yaay, dund ak samay sœur, samay frère. Voilà, ñu nekk famille boo xam ne famille bu néew doole la. Mën naa ne sax benn moment bi ma commencé liggéey bi, ma njëkk a commencé mooy takk mbuusu ndox, mbuusu ndox yi ñu doon jaay 2 dërëm. Suñu kër amul frigo, may takk mbuusu ndox di ci toj glace, di xëy 8 heures du matin di dem marché di ko jaay ji mbuus 2 dërëm. Su ma demee, loolu may jaay, ma am as néew, ci laay nduggaale ci biir marché bi, ñëw kër ga ñu taal. May def noonu, jaay naa gerte xottu, jaay naa akara ak fataaye, comme jaay naa crème glace. Si laa toog nag, ma xam ni benn jour ma toog di déglu Zik FM boobu, jaay ji naa ba ñëw, boobu Pape Cheikh Diallo moo fay animé. Mais koñ bi tout le temps dañ doon nekk, ku nekk naa ma: "Asta, demal liggéeyi télé, parce que da nga mën a wax, macha Allah", parce que ñu bari may jaawale ak géwal. Ma toog rek ba benn jour ma togg ni añ ñuluk, amuñu ceeb bu ñu sóor. Ma wàcc ci angle suñu koñ, ma mbëkkanteeg sama benn frère, mu may ma 500. Ma mayee 500, ma jël 250 bi jox ko sama yaay, jël 250 bi paas dem Sen TV, dem taxaw. Pape Cheikh laaj ma: "Loo bëgg?" Boobu nit ñi ngi taxaw ci buntu bi di ñaan dépense. Mu ne ma: "Lan la, loo bëgg yow, la mooy sa soxla?" Ma ne ko: "Dama bëgg nekk animatrice." Affaire bi nii la ñëwee ci man.
Asta, kon kan moo la épaulé ba nga yegg si fii? Pape Cheikh Diallo, ba nga ko waxee loolu, après mu nga yeggali, bul sàcc film bi.
Non, Pape Cheikh, bi ma ko waxee loolu, xam nga tey Sen TV nekkoon na foo tolloon na foo xam ni Pape Cheikh tolloon na foo xam ne yow pour nga jot ko dafay nekk tout un problème. Maa ngi nuyu ku ñuy wax foofu Birahim Touré, journaliste bu mag boobu. Bi ma demee, Pape Cheikh, bi ma ko waxee loolu, affaire bi Yàlla sottalu ko foofu daal. Mais ma Birahim échangé te man ay numéro chaque jour, mu may gëmloo sama bopp. Mais terewul may ramper. Dem naa bay dem ci DJ, ci benn DJ bu nekk unité 3 bi ñuy wax Tur bi laay fàtte, mais di jàng foofu animation ndax bëgg liggéey bi moo ko bëgg. Di taxaw suñu kër ci seetu yi, di ko defal sama bopp. Suñu kër dañuy toog, sama jël dàll di wax ne leen tànni béer laa nekk, damay reporter. Suñu waa kër ne ma kii nag wératul, kii dof na. Boo yëpp xam nga ci laa nekkoon di ko jàngal sama bopp daal. Ndax comme li ñuy wax rek, bu sa famille néewee doole, booy xaar pour ku la jàllale day metti. Il faut ngay jug di ñafe pour mën a am yoon, marqué sa empreinte tuuti ba Yàlla sottil affaire yi.
Asta, wax nga ko, nee nga avant muy sotti metti na, mais si biir sotti boobu, Asta, amul leen loo xamante ni rek jaar na ci lu mu nekk lu metti, ñu def la ko ci mu nekk lu metti, comme ni muy nekkee tam lu neex ba nga toog ne alhamdulilah, parce que metti na avant ngay yegg si fii. Li ma lay wax xam nga ko, man xam naa ko. Dinañ la proposer lu ne, promotion canapé yéegi fii, lu ne dinañ la ko proposer. Est-ce que Asta dund na loolu?
Ami Niang, méttee neexagul sax, ndax xamul tax neexagul, ndax sama yaay fii ak yóbbuwuma ko ci liggéey bi màkk, daggaluma ko ci billet Màkka, tabaxal ko kër, gëm naa ni neexagul. Ndax jour bi may dem pour uti ji liggéey bi, sama yaay moo ma taxoon a jóg. Bi may dem, 100 dërëm bi ma yoroon moom laa ko partagé, jox ko xaaj bi, jël xaaj bi pour rek moom ma teral ko, ndax li mu doon dund metti na. Te it jour boobu man togg naa ba awma ceeb bu ma sóor, tax na ma bàyyi lépp lu ma jàppoon dem ne dama koy defi ci. Li ñuy wax nag promotion canapé ci milieu bi, ah, man personnellement dalaguma, ndax foog naa ni musuma toog jàkkaarloo ak nit ci wàllu liggéey mu proposé ma proposition yooyu. Bien vrai que nag fi ma war a egg eggaguma fa. Lenn rek ay ñuul ci soow mi mooy Sénégal duñ jël ñi mën. Sénégal baraalon la ñuy jëlee, dañuy jël, dañuy gis kii di liggéey man ki na ñu jël ko, am na métier ba pare tedd fa, ñu jël ko teg ko ci place animatrice bi. Te fekk na ay xale yu ndaw yu ci mel ni ñun ñu ngi ci site yi, seen YouTube yi, presse en ligne bi, di taaba taaba, di nekk sur le terrain di ko ñafe pour egg ñoom fi ñu egg. Mais ñun ñi nga xam ñoo nekk sur le terrain di ko ñafe, épaulé wuñu ñu, mayuñu ñu doole pour ñu egg ci kaw.
Asta, ban site nga njëkk liggéey?
Man maa ngi liggéeyee benn site bu ñu naan Senewood TV. Del Malick mu ngi RTS, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pikine la site bi nekk. Foofu laa njëkk a liggéeyee. Moom ma njëkk a wóolu, jox ma micro ne ma doxalal. May liggéey nag foofu. Foog naa ni tey presse bi ku ma ci xam ku nekk foofu nga ma xamee, ndax ràññeew ma people, ràññeew ma làmb, ràññeew ma sax, ràññeew ma lenn, lépp rek Asta dafay dem. Open de presse yi, buur géwal mi ngi may seetaan, ñoom mbiru Diouf ak may seetaan, du ma leen may dara, góor ak jigéen laa yemal. Dama leen di kii ba bu jëb ñoom ñëpp ma ràññee, na naan mais xale bi kan la, xale bi kan la. Ci la commencé ba ñëpp ñu xamante ak Asta. Grand théâtre yi même chose, man ak ñoom. Je me rappelle très bien premier jour bi may njëkk a dem grand théâtre, Pape Diouf moo doon tëgg. Pape Diouf fu mu tëggee, ñu dem, presse bi bëri fa loolu. Léegi Pape Diouf, presse bi ñëpp di ko jël, gars yi ne Pape Diouf mu ne moom mënul wax ak presse bi kenn ku ci nekk, nañu boole micro yëpp, am kenn ku téye micro volontaire pour wax. Ku animatrice ko Pape artiste su mag la, ku nekk di làqatu ne du wax, may leen man maay wax. Te man boobu maay dëkk doog a dem grand théâtre. Buur dina seede li may wax. Ñu ne ma ah, ma ne man maay wax, ma jël micro yëpp téye ko, toog ci bras siège Pape Diouf. Damaa posé Pape Diouf question, Pape Diouf si boppam dafa siggi ne ma preuve yaa ngi ci internet bi, ne ma kii kan la, Sala Bigué ne ma doom fan nga dëkk, kii kan la. Parce que loolu mooy gëm sa bopp. Man damaa gëm ni gaynde bu taxawee sax dama koy ren di jéggi dem sama yoon ci sama liggéey.
Asta, milieu showbiz bi nekk fu mu nekk nii, nee naa présentatrice yi, comme li nga wax léegi, ku ne la ñuy jox micro, du ñu jox ñu mën, du ñu dimbali ñi nga xamante ni dañu jaayante. Ah, mbapat da ngay gis rek jékki-jékki gis kenn ku yor micro di présenté. Ah, loolu noo ko gisee, Asta? Parce que léegi dañ naan ku jot présenté de, jànguñu, defuñu formation bi. Yow, ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñooy nekk jeune comme sunu morom di doog a dugg ci milieu bi?
Xam nga, comme li ñuy wax rek, Yàlla, formation Yàlla dafa gën bu nit. Tey am na ñoo xam ne don la, dañ koy judduwaale, da nga leen di pousse rek, il suffit juste nga teg leen loxo rek dañuy dem. Am na ñoo xam jàng nañ ko 10 ans tamit dañ koy mokkal. Yàlla ku ci nekk lu mu la may mayu ko sa morom. Waaye di waxaat présentatrices yi ak présentateurs yi, métier bu noble lañ yor, métier bu noble lañ yor. Lenn rek mooy ñuul ci soow mi mooy Ami Niang. Tey benn Asta day ñëw gis benn buur ne ko jël ma, loo ma jox baax na. Wala sax
ci côté boobu tam damay wax, est-ce que am si ñoo xamante ni dañuy bëgg buzz, bëgg wanewu wala bëgg rek siiw?
Ami Niang, foofu laay ñëw. Ne la jox ma rek sa micro, man sax dinaa defal sama bopp transport. Léegi yow buur bu jëlee kooku tey.
Ci gratuite boobu léegi Asta di laaj buur benn salaire 100 000, cent et quelques mille. Buur danaa non, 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 Asta gënul jong ma kële, dàqul kële, donc kay di ma fayeeku ma parce que mooy arrangement am tamit. Loolu moo yàq milieu bi, moo tax joxatuñu animatrice yi wala présentatrice yi gëdd.
Mbokk internet, xale bi bu may jël nii dafa sikk. Asta, yaa nga Senewood TV, Asta sunu musique, Asta seen buzz, Asta Diaspora 221. Asta, doy nga waar de.
Ami Ñang, doy ma waar liñ naan rek lu sotti am borom du dëgg. Senewood TV maa ngi liggéey del, maa ngi nuyu Del Malick, ah ma liggéey fa tamit, moom mu jàppale ma, wóolu ma, jël li lépp li nga xam mooy site bi teg ko sama loxo, ma jëlee ko fii yóbbu ko fële, di ci sant Yàlla. Noonu la ma sunu musique gisee, Aline Badara aussi ak Ibou Touré, maa ngi leen di nuyu, borom Ouest Foire, ñu gis ma jël ma ci seen Senewood kii sunu musique, ma liggéey ak ñoom ba Yàlla dogal Diaspora 221 kii non.
Yaa ngi reetaan de.
Yàlla dogal seen buzz. Seen buzz gis ma, Amadou Fall ak Khalifa.
Est-ce que yow mujjee woo seen buzz?
Amadou Fall ak Khalifa, maa ngi leen di nuyu. Ma liggéey ak ñoom. Babacar Fall Diaspora gis ma, moom tamit jël ma. Ami Ñang amul naxante, Asta du astawu kenn. Sama ndey moo ma tax di sonn, moom moo tax may guddee ci àll bi nii de. Bu paree, su ma paree benn salaire bu ma koy jot, ah salaire bi bu yokkee wala opportunité bi yokk foofu, dama lay dem liggéeyal parce que du astaw kenn.
Mais Asta Mais Asta, pourquoi yooyu yëpp fii tey su subaa Asta nekk fee, bu gannaaw subaa ñu gis mu yore micro Diaspora 221?
Liggéey la.
Lan mooy problème bi? Da ngay nekk foofu doo xuloog ñoom wala doo yàgg ak ñoom wala doo mën a nekk ak liggéey ak ñoom?
Xuloo ma
ndeysaan, da nga nuru ko tàng nag.
Du doomu bambara laa, Ami Ñang, doomi bambara laa. Làkkat dafa am nu muy doxee, man dafa am nu may doxee. Man damay ànd yow ci ngor, ci zéro franc, ah ñu ànd ci ngor, amul problème. Yow da ngay gis ni yaa ngi nax Asta di koy utiliser, mais Asta miy gis ni ngor lay àndee ak yow. Tant que gisuma loo métti ci yow, mënoo fexe ma reculer. Man à chaque fois sama vie déception laa ciy am. Tu vois, donc site yu bëri noonu lay demee, dañ lay utiliser. Dès le départ dañuy wax ak yow salaire bi lii ak lii ak lii, ñu dem ba ci digg bi di la yore ay 4 mois, ay 6 mois. Ci jigéen ngay daan doole bañ a def lu ñàkk fayda. Sa moroom li ñuy def ba tekki xam nga ko. Am ñu ci réew mi lañ dëkk ñun. Xale yi li ñuy def bay tekki xam ne xale yi def bay daw oto, dëkk ci appartement yi luxe yi, xam nañ ko. Mais dañoo gëm ni suñu éducation de base la ñu yor, dañoo gëm ni ñun lu liggéey mayewul leneen du la ko may. Teel a xëy, guddee wàcc la ñu xam.
Mais Asta, lu tax yóbbu leen ci yoon? Parce que contrat nga signé woo moom wala?
Da nga li fekk si abonnement bi nii lay toll, nga egg nekk fa abonnement bi yëg ba ci kaw. C'est ay émission Asta, ñaata vues lay am?
Man dama lay suivre.
Ñaata vues lay am? Nga sonn, jigéen di sonn, di solol boppam, di def nii.
Ay sponsor.
Nga koy dawloo ci ay salaire am loo xam ne moo ko ñàkk, ñaanu la ko. Moo naa taxaw si télé bi di la ko ñaan, mais ñaanu ma la ko, dama ko liggéey. Nga la ngir Yàlla respecté leen ñu, dañu fay sunu xaalis, ñaanuñu leen. Tey lu ma nit boolewul bokk ma ci. Ma nekkandoo woon ak ñoom muy nice trop. Ba tey léegi nii maa ngi dégg The Best. Léegi balaa ngay ñëw, léegi ma la statut nii, boo duggee statut ma nga gis mu statut ma léegi balaa ngay ñëw. Samay frère lañ, du ñaaw te du mës a ñaaw, waaye dafa fekk ni rek lu war a jeex day jeex.
Non Asta, bul sàcc film bi waaye Asta, Asta, loolu yomb na de, lu war a jeex day jeex. Asta, lan moo mais nekkatoo fa, n'est-ce pas? Lan moo indi problème bi? Am na problème boo xamante ne lu war a nga bàyyi xale yeeg.
Non, amul problème.
Dëgg la.
Xale yi mënu ma leen bàyyi.
Bàyyi woo leen, mais nekkatoo fa.
Non, xale yi mënu ma leen bàyyi. Xale yi samay xol la ñooñu, Ami Ñang. Ñooñu dafa mel ni man dama leen a jur, sama ma leen bëgg sama xol. Mais dafa fekk ni suba teel dafa ñëw dugg si label The Best. Ñu fekk ñu fa. The Best am du kenn, Jules Teranga la woon, The Best, Asta ak Mimi Sow, Ibou Faye, Tidiane, ñun ñoo nekkoon label The Best. Lu ñu am ak lu ñu ñàkk kenn xamu ko. Bu ñuy clip, ñun ñëppay àndandoo di clip. Bañ na ko dafa bañ na ko ba dama doon man maa damay xëy comme 10 heures suñu kër ba minuit laay wàcc ci biir label bi. Suba teel ñëw, ma jékki-jékki dégg benn groupe Subatel Girl, ay jigéen.
Am na, am na.
Waaw, voilà, ay fii. Voilà, bi ma ko déggee, man du ma gaaw a histoire, ma woo Souleymane, ma ne ko Jules, mu ne ma waa, ma ne ko Subatel Girl bi may dégg. Jules ni ma non non, du ma la boole Subatel Girl, yow sama assistante nga, tu es ma petite sœur, man dama la bëgg, du ma la boole ci loo xam ni ay lii la daal, maanaam genre ay groupe jigéen la, ànd jigéen mooy loolu. Mais yow ci man nga bokk. Loolu ku mu doy la moo lay doy.
Loolu moom wax bu ba Waxu gor la.
Loolu waxu góor la. Léegi mu ni ma toogal ba ma woo la.
Toogal ba ma woo la. Comme nee na man rakkam laa, ma toog ba mu woo ma. Ami Ñang, damay toog ba mu woo ma.
Kon boobu léegi woogu la.
Moom rek laay déglu.
Mujj naa yàgg di, Asta.
Waaye Yàlla baax na.
Kon daal noonu la demee.
Nii la kaa bi demee, mais am benn problème. The Best, nee naa la léegi boo duggee statut man nga fekk ma statut ma nii nii nii. Léegi su ma defee lu rafet, xol bi day neex, man la bëgg. Kii mu ci dara.
Kon lan mooy problème ba mu ne la?
De pour wan la ne
Toogal ma woo la te woogu la ba léegi, te nee na yow la, moom yow la bëgg ba def la statut, Asta.
Non, waxuma la Jules de, The Best.
Ah, keneen ki The Best, ok.
The Best sama frère The Best dafa dem ba label bi yëpp dañu naan boo laalee Asta laal nga Best, dañoo am complicité.
Asta, ah, ñu toogaat Asta, gis Asta boobu léegi yaa ngi toog defoo animation, nekkatoo The Best. Asta fan la jëm ak Asta lan la ñu war a indil? Waaw, ak yow loo nar? Parce que da nga làkkatu, kenn gisu la, kenn déggu la. Écran bi ñi ma la wan nii tey, buñ la seetaanee dinañ ne animatrice bii xàmmee naa ko, kii gëj nañ ko gis ci écran bi. Asta, lan la, lu tax silence bi boobu ba léegi, ak fan nga nar a jëm, ak lool loo nar a indi lu bees?
Ami Ñang, boo xamul foo jëm, da ngay dellu fa nga jógee. Te it tepp tepp moo gën yu réet. Ku waaxu sa àdduna ku ne di nga mbëkku. Man day jóob, yàkkamtewu ma sama àdduna. Maa ngi sunu kër toog, liggéeyuma ci télé bi de, waaye maa ngi liggéey sunu kër. 7 heures du matin, waa Soprim xam na la may wax, laay xëy di dem marché, di ndugg ji, ñëw taal kër ga. Maa ngi sama yaay, bu poussé ma pousse, bu toogee ma toog. Xam lu tax loolu? Tey li may liggéeyal nit ñi ci gratuite, maanaam di leen ko liggéeyal ci sama doole te fayuñu ma.
Dafa bëri.
Fa bari, ma defal ko sama nday jee ca kër ga moo ko gën. Sàkku ñaan du dëgg. Te it du ma la wax que ni bi ma toogee ba tey nag, wax dëgg Yàlla, patron presse bu ne woo na ma, presse en ligne, patron presse bu ne woo na ma pour ma liggéeyal ko, mais man maa ne pare guma pour liggéeyaat. Parce que su may liggéeyaatal nit day doon lu leer. Su may liggéeyaatal nit ku am ngor laay liggéeyal. Tagguma sama bopp de, ay as tuut bi ma am, xam-xam bi ma am, ku ma ko jaral laa koy jox.
Am na ñu ma soufflé si suuf ne temps yi rek léegi nga commencé si benn site internet, Asta. Am na ñu ma soufflé si suuf ne ma léegi nga commencé si benn kii de, benn télé. Jël nañ la ba pare ba yaa ngi kii sax sa léegi nga def sa ay émission ak yooyu, Asta.
Waaw, loolu du ñàkk, Ñang Mbaalo, ndax nee naa la Asta moom waxkat bu noppee rek day daal di rafle. Dafa ne réew mi ku ne xam na ne wax waxama jagal man. Waxama solal, waxama tax a nekk nit, waxama jagal. Lépp daal mën naa nekk, waaye Ñang Mbaalo maa ngi ñëw.
Mais Asta, ñu jëm ma laaj la benn question balaa may tëj émission bi, si sa relation ak Momo, ah, ndax dafa nekk sa frère, nekk sa xarit. Man damay gis seen complicité yéen ñaar tout le temps, damay gis sa statut. Ñu koy nuyu, suñu frère boobu, ah, Momo borom Sen TV, ak sa papa Jibi Ngom muy buur géwël. Waaw, xam naa ne daal milieu showbiz bi ñooñu sax ay gaañ lañu. Mun nga ñu wax tuuti rek si ñoom, seen sa relation?
Damay commencer ci Momo, ah. Tubaarkàlla, fara wàdd njaag daara wàdd njaag yukku ma ca songum xeer naaru amintak Alim Badara Wàdd. Nee naa daf may neex sax parfois ma toog nekk sa géwél, ndax ku ma xool ci moom daf may mere. Moom ak Tafa Diagne, da ngay gis photo boo xam dañuy gis ñuy dugal photo groupe, ñett lañ, trio la. Ku xamul ku ne xamoo. Mouhamed Wade amul lu ñu waxul ci réew mi.
Foofu laa ñëw, Asta, da ngeen mës a bokk plateau wala télé? Parce que damay gis léeg-léeg nga dugal ay photo yoo xam ne da ngeen di nekk bokk plateau.
Xam nga jaar naa DTV, bokk nañ plateau DTV. Mais su ma nee ba toog DTV sax moom la. Te it ku ne xam na ne damaa ngéwéle. Mouhamed bu doon def happy time du dem te àndul ak Asta. Asta la yóbbu. Léegi te Asta koy roof tàngaay, maa nekk ci ginnaaw di ko roof tàngaay, di baaram mbay, su ma baaram mbay daane, ma baaram mbay daaneel. Du dëgg. Plateau bi daal di xumb neex, parce que sama rakk la, sama frère la, maa ko bëgg, sama grand frère la, maa ko bëgg sama bopp. Mu nekk ku baax, ku oyof, ku disponible. Billaay, Yàlla xam na ko, bàkki Serigne Saliou. Su ma ko woowee jotuma ko, même buy plateau day bind message ne ma damay plateau de, balaa ngaa tàkk sama kaw. Pour woon la ni la rek am na complicité boo xam ne man ak moom ñoo ko am. Même su ma koy woo mu nekk di pas dérange, daf may woowaat ne ma xolal Jóob, billaay damaa jàppoon, bul wax, bul kaas kaa amul, damaa jàppoon. Pour woon la ni moom fi ma teg, nit ki bu la joxul dara sax, mais mu am yëg-yëg ci yow rek, loolu ab dolli sant la.
Bour Gueweul sa tonton borom Dakar Actu ak Bour Gueweul TV.
Kooku sama papa la. Kooku daf ma gëm. Bi may liggéey Senewood TV laa ko xam. May nekk ci terrain bi di ñàkkante ak ñoom, information bu ñu daw ñoom pour am ko, ma njëkk leen ko jël.
Boobu dama gën bu laa gën a tuuti nekk xale. Mu ni kii xale bi am na fit. Ma naan kaan déedéet, bu leen ma catu de, sama yi may def rek. Noonu di ko woowee papa, may woowee doom. Ah, parfois sax ma am invité, liggéeyuma ci moom. Mais su ma ko woowee ne ko papa, tey diw laa am, comme ma ne ko Ami Ngom laa am, jàppale ma ci quelques questions, daf may ne may ma. Du ci taaya, du ko bind sax, daf ma koy audio ba mu leer. Loolu borom xol bu rafet moo ko mën. Mooy borom BG TV, sama papa jooju moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Asta, waxtaan bi neex na, l'émission tire à sa fin. Xam nga man sa xarit laa. Xale bu sob bi laa seet si woon fii.
Ay mosoo nekk sama xarit.
Waaw, yow sama consoeur nga nag, sama xarit nga. Yow léegi looy tàggatoo ak gars yi, Asta, parce que waxtaan bi neex na.
Waxtaan bi lu muy neex neex, maa ngi nuyu bu baax waat sama yaay. Ndax tubaarkàlla xuma moori bu du woon yow mu ñaaw de. Naa la bu du woon yow Asta di dox ci mbedd yi ñu koy yuuxoo. Waaye lépp yow la, yaa tax ma mel ni, yaa tax ma nekk nit. Di la ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi la fi ba ma lay teral. Waaye Ami Ñang, ku ñeme ku ne dañ laa dee. Ndax nee naa la alkaat du bàyyi dóor. Man Asta maa ko wax, sama sponsor leader, bitig alalu Sëriñ Saaliw, Jibi Fay, séeri Adama Mbay. Naa la monsieur ak madame Faye ñoo ma teree dox ci mbedd bi di kandang kandangi. Ami Ñang, lu ma sol ñoom la, parfum bu neex bu ma xeeñ ñoom la, montre de marque bu ma takk ñoom la. Di leen ñaanal nag ñoom ñaar couple boobu, Yàlla bàyyi leen fi, may leen njaboot gu barke, may leen nag ñu taawloo Sëriñ Saaliw. Ndax ñoom bu ñu soccu sax moom la ñu soccoo, lu leen waaye bëgg si ñoom naxay leen ko ci Sëriñ Saaliw. Yow mii toog nii rek, boo leen waxee ci barke Sëriñ Saaliw, lu leen wax jox la ko. Boutique baa ngi fi nga xam ne rek mooy HLM Grand Médine. Xanaa di la bàyyi rek nga jàllale li nga xam ne mooy numéro bi. Alalu Sëriñ Saaliw, nee naa loo jaay lu jaay lu nekk rek baaxul.
Xam nga ma nag yi ngay def moom moo tax ma ne yow duñu juboo. Tëjoo émission bi te doo man doo ma remercier parce que sa borom BG TV ak sama caméraman waagaa. Ah ba non, dama koy tëjee. Non, non, toogal rek yow. Dama koy gis nga lii moo tax ma ne moom duñu juboo, dañu xuloo yoon bi yëpp ba yegg si.
Léegi Waa Sénégal laay seedeel nii.
ah, doo ma remercier man.
Man ku ma xam ne aw ma xarit animatrice, man damaa xaw a doy waar parce que du ma fréquenté sa jigéen, ay góor lay fréquenté. Waaye jëmm ji dafa nekk nit ku baax. Lii musul am. Ku ne woon na pour inviter ma, mais musuma ko nangu parce que sama yaay sax bëggul lii, bëggul may def émission ñu may invité. Bëgg na ma dem def, mais bëggul ñu may invité. Donc tey bu ko nangoo, c'est grâce à toi. Ñeme sa kanam moo tax nga nekk ku baax, ku oyof, ku ñàkki ñaan. WhatsApp bi dama am stress sax, yaa may dajji, ah, yaa may dajji. Dañuy waxtaan, amuñu heure, guddeeg bëccëg dañuy waxtaan foo kafree li nga xam ne ci nga nekk muy milieu animation. Yàlla bu la ci kenn sut. Li nga ci bëgg lépp, Yàlla na la ko sunu borom bi defal, may la lu kawe sa njort. Balaa 2021 bi jeex na, tubaarkàlla, nga dégg madame sa yaay nee na sonn na.
Sama yaay yàlla na su sedd si kawam. Suñu waa kër, sama tante moo sonn, sama bagu yaay, sama yaay ngi tëdd Yoof, yàlla na su sedd si kawam.
Waa sama magu yaay bi laa lay sa yaay.
Nee dafa sonn, waaw.
Nee na mburu kilo liibar ngay añ
li ma day.
Waaw, waagaan tamit sunu caméraman bu ñaawul bi, tubaarkàlla, loo cadré wul ci réew mi lu nekk baaxul. Waaye loo filmé wul ci lu nekk baaxul ci réew mi. Yaa jël xale yi fekk la ñu nekk mburu ak ton nga def leen shawarma. Waagaan yaa yokkal jaf bi asta boo koy filmé da nga yokk jaf bi. Man maa bëgg jaf bi saf sàpp. Waagaan na saf daal, Ami Ñang.
Gis ngeen de, tey dama amoon xoolal client boo xamante ne xaw ma fu ma ko yekkalee naa ko fii daal si HLM, ah, Grand Médine. Moom li muy wax si man yëpp si moom la nekk, ndax nee naa ko animatrice yi ñëpp laa xamanteel, ñëpp laa sekkee ñoom jàmm. Waaye xam nga ku la njëkk ci néeg bi lëndëm rek moo lay wax ni ngay toogee, ndax da nga ma njëkk ci milieu bi. Mais man lu tax ma ñeme la, xëy na sa kanam la. Dama lay rey ak wax si WhatsApp bi, di la message, di la wax fis, di la xas, di la wax lu ne, loo leen xalaat rek si àdduna dama koy wax, mais day nangu. Te bu ko neexoon na ah kii de mooy doog a dugg si milieu beeg yooyu, mais danga ma yaatal ñeme. Yow su ma ñemee rek, yow si ñi nga bokk, si yow bokk nga ci. Di ma wax toogal fii, defel nii, te loolu ku ñàkki ñaan ak ku baax rek moo ko mën. Dama lay wax rek, yal na nga yeggaleeg sa sago, ndax Asta milieu bi ñu nekk yàgg naa si, yàgguma ci, waaye dafa nekk milieu bu doy waar. Ñu si nag gis lu ne, di ci dégg lu ne, waaye nag Yàlla baax na. Man loolu rek laa lay wax, courage rek. Li ngay wax yëpp mbokk internet yi dinañ ko dégg, te incha Allah di nga am lu baax, ndax sa fii a baax. Mënuma tëj te du ma remercier ah boutique bi Alalu Serigne Saliou. Numéro téléphone am nekk 77. Waaw.
Danga may may ma ñëw ci tubaarkàlla Jibi Fay, Fay Biram Penda, waagaan dugg dugg, waagaan xànjis, waagaan waagaan ku ma saan njaar mayo ngom sa maam. Waaye nag su ma ñëwee ci jabaram, damay laaj ci famille géwël. Tubaarkàlla, mbay ba jàgga may sa jor daa ngoone xay talaam bi ci àllum gaawaan. Adama Mbay, mbokk mi yaay Mouhamed Mbay, mbokk mi yaay Awa Mbay, mbokk mi yaay Anta Mbay. Naa la yow da ngay baax ba keroog ngay sàngoo suuf, Yàlla na yéex.
Loo baax rek doyul, sama jeeg ju ci tubaarkàlla.
Jibi sama mbokk la, mooy yor, moo yoroon sinap yeeg photo yi. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ah Jibi sama mbokk nga, wax naa la géwél yëpp yëpp a bokk. Ah, numéro téléphone bi nag nekk alalu Serigne Saliou, nekk fii si HLM Grand Médine, 77 909 62 94. Xaar leen ko nag, xale bu tëradi bi laa seesi woon. Xaar leen ko di dëgg maas rek tiit gis ko mu téye micro bi di màcc. Man sama fan la, dama ko bëgg. Bu jeexee jeex na, tëj naa émission bi. Xale bi am fit bi laa seesi woon, animatrice bi nga xamante ni ragalul dara, day yéeg a peege, moom laa seesi woon. One love, jàmm ci yéen.
Lay doon te mën na la jural lu ne, day xasanu, di am xet, di gën a yokku, di gën di ñuul. Am nañ fi produit yoo xam da koy teggi der boobu ba mu set wecc, nga sa der bu bees ñëw nga di ko dundal. May dellu nag di ñaax nit ñi ñu delluwaat ci seeni yaram, li leen Yàlla bindee ñu di ko jëfandikoo, di jël ay produits yu mucc ayib te bàyyi yenn produits yi xaw a yéeme yi. Waaw, ñu ñëwati nag, ku nekk xam na ni ku ne rasta ne soxna na fi Fallou Fall. Am nañ fi ay produits yoo xam ne pour produit karaw la, maanaam ñiy def rasta, sa rasta day sëq te liis te du ruus. Ñi nga xam ne tamit seen bopp yi dafa am siti, am nañ fi produit crème boo xam ne dafa ànd ak shampoing, ànd ak démêlant boo xam ne moom ngay jëfandikoo sa karaw. Ah, ñi ko jëfandikoo yëpp balaa une semaine daal woo nañ ñu sant bu baax a baax, tubaar fakàlla.